أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci awalu ma yajibu alal mukallafi, li njëkk a war mukallaf. Tey ñu ñëw war a ñëw ci sarti tuub. Tuub Yàlla ko santaane, yonent bi feddali ko, mu nekk ci alquran ak sunna. Yàlla sàkku jaam yi ñu tuub, yonent bi sàkku jaam yi ñu tuub, waaye boroom xam-xam yi utal ko sart. Sart ba ca jiitu ci tuub mooy an nadamu ala ma faata, nga réccu lépp loo paase. Réccu googu nag ñaari réccu la. Am na réccu goo xam ne léeg-léeg doomu aadama di ko réccu parce que ci wàllu àddunaam am na lu ko raw. Léeg-léeg doomu aadama réccu ci wàllu àllaaxiraam am na lu ko raw. Waaye ñaar yi du benn. Ba ñu bëgg ci yow nga réccu mooy sa àllaaxira la la ca raw te defoo ko woon wala xamoo ko woon. Amaa mbirum àdduna, lépp loo xam ne raw na la ci, amoo ko wala defoo ko, waroo ko woon am. Yéen olof yi yéen ne lu jot yomb. Man de sëyaguma, dafa jotagut. Man de jëndaguma oto, jotagut. Man de amaguma kër, jotagut. Man de dafa jotagut. Yooyu yëpp bis bu jotee dinga ko am. Amma sa mbirum àllaaxira, lépp lu la ci raw perte nga ko. Al aqil laa yaxlu min al huzni. Ku am xel, ay naqar ak di réccu, loolu moom munoo cee wéet. Foog nga naqarlu benn, nga naqarlu sa mbirum àdduna wala nga naqarlu sa mbirum àllaaxira. Waaye ki am xel dëgg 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 dëgg, yatafakkar fi saalifi zunubihi, moom dafay xalaat ay bakkaar yu mu defoon wala jaamu Yàlla yu mu sàggane woon, mu rëccu lu taxoon defu ko. Loolu moom mooy jëriñ doomu aadama bi. Amma toog di xalaat ci mbirim àddina lala ca raw, loolu daf lay yokk naqar, loolu dafay yokk sa xol xat-xat, loolu daf lay yokk ak ay musiba, parce que bés bu nekk yaa ngi jóg di jéem a jëm lijjanti loolu nga xam ne moo la rawoon, noo fexee ba amaat ko. Amaa mbirum àllaaxira nag, loolu lañ bëgg doomu aadama bi mu xalaat ci la ko raw. Man de am na temps boo xam ne daawuma julli, man de am na temps boo xam ne daawuma sangu set, am na temps boo xam ne daawuma sol yére yu baax, am na temps boo xam ne daawuma julli waxtu, am na temps boo xam ne daawuma saraxe, am na temps boo xam ne daawuma jàng alquran. Su ko defee doomu aadama bi yooyu nga xam ne moo ko rawoon ci wàllu jaamu Yàlla, mu rëccu bu baax a baax a baax a baax. Loolu mooy sart bu jiitu ci tuub, mooy boo bëggee tuub da ngay rëccu, an nadamu ala ma faata, nga rëccu la paase woon. Mbokk jullit yi, koo xam ne dangay xalaat ci wàllu la la paase ci sa wàllu àdduna, musiba ngay jural sa bopp, musiba rek ngay am. Doomu aadama nag Mooy ki nga xam ne man igtanama lima mada min zunubihi, dafa yittewoo la ko paase, la mu def ci ay bakkaar. Nafaahu xammuhu ala tafritihi, su boobaa njàqare yooyu dina la jëriñ, naqar yooyu dina la jëriñ. Loolu ngay toog di ko fàttaliku ci loolu daf lay jëriñ. Nga daal di jóg commencé yittewoo def lu baax, mu ñor la, nga koy jéem a dabaatal, ngay jéem a respecté waat lépp loo xam ne danga koo sankoon ci càggante, loo mënul woon nga jéem ko dabaatal ci jàng, ci ay julli, ci ay naafila, ci ay zikr, lépp loo xam ne rawoon na la démb, ëllëg nga jéem cee taxaw tey ndax nga jéem ko dabaatal. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax nee na: ma asaabaka min musiba fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha inna fi zalika ala Allahi yasir likay la taasaw ala ma faatakum wala tafrahu bima aataakum wallahu la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Borom bi nee na lépp lu la dal ci musiba ci suuf si wala mu dal ci sa bopp, na nga yëg ne Yàlla tabaraka wa taala bindoon na ko ci azal balaa muy am fii ci kaw suuf. Kon nag lépp lu la dal, bul toog rek di ko naqarlu, jógal. Su fekkee ci sa wàllu diine la, nga jéem a dabaatal loolu nga xam ne moom nga perte. Bul toog rek yaa caaral, yaa fuus di xoole naan mënuma mënuma. Ku mënul day jéem, ku xamul day jàngi. Ku mënul day jéem, ku xamul jàngi. Mbokk jullit yi, ñu yëg ne réccu mooy première charte ci sarti tuub. Réccu nag du màtt say baaraam rek wiccax, déedéet. Soo réccoo loo xamul woon, da ngay jóg pour xam ko. Soo réccoo loo mënul woon, da ngay jóg pour mën ko. Soo réccoo loo amul woon, da ngay jóg uti ko. Waaye rek réccu tëdd dina la naan su ma xamoon, su ma xamoon, ay man, ay man. Kon tuuba googu. Mbokk jullit yi, réccu li nga xam ne moom nga paase woon, nga sant sa borom bala ci Yàlla génnee ci ay jafe-jafe, ci ay bakkaar. Nit ñu baax ñi day dañoo muñoon, jébbulu ci mbirum Yàlla, yaakaar tiyaaba, rëccu lañu waase lañu weesu woon démb, góor-góorlu ci seen li des. Benn boroom xam-xam dafa gis benn xale, ne ko ñaata at nga am? Mu ne ko 70 at. Mu ne ko yow kay nekkatoo xale, 70 at yi nii nga ci mel? Mu ne ko waaw. Mu ne ko góor góorlul ci li des, Yàlla baaxal la li paase. Soo góor góorloo ci li des, Yàlla defal la yërmande ci li nga paase. Soo yàqee li nga dese, ñaar yépp nekk musiba. Xanaa ko war a am 80 at, yàq 60 at yi, mu dese ko 20 at. 20 at yooyu bu ci góorgóorloo 60 at yi, Yàlla bindal ko ci tiyaaba yépp. Waaye bu yàqee la jëkk ak la mujj yépp nekk ay mbugal ci moom. Kon ñun ñi nga xam ne dañu doon nuur ci ay bakkaar, ñu war a tuub, nañu xam ne charte tuub ba ca jiitu mooy an nadamu ala ma faata, mooy rëccu la paase, la nga taxawul woon, la nga jaamul woon Yàlla, la nga nekkoon ci ay caaxaan ak ay po. Soo ko rëccoo, fexeel nag li nekk sa kanam nga jéem ko dabaatal ci ay jaamu Yàlla, ay nawaafil, ay azkar, nga jéem a rittaxal sa digganteeg sa borom. Mbokk jullit yi, dañ ñëw ci àdduna nekk ay tukkikat, te kuy tukki yàgg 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 di nga dellu. Ay étranger lañ ci àddina bii nu nekk. Maadaama ay étranger lañ nag, Ku tukki di nga ñibbi, nañu xalaat ne dana ñibbi alaxira. Kon nañu rëccu li paase ci sunu wàllu alaxira, ci sunu wàllu jaamu Yàlla, lu ñu xamul woon ñu jéem ko dabaatal. Di leen ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di leen baal aq, di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu sëmbërtal yërmandeem ci sunu kaw, boole ñoog ëllëg seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jazakumullahu xayran.